Man Thierno Sarr en tant que artiste, ngeen toog benn instant gisu leen ma, xëy na ñibbisi naa nag bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ko indi woon jeexal na ko. Mais j'ai fait à 5 ans de prison. Xam nga dafa yàgg, 5 at moom boo ko defee ci kaso moom déjà lu bëri mën nga ne def naa ko ci kaso. Ndaxte am na ñoo xam ne 2 mois rek bu ñu ko defee dañ naan dafa metti, dafa nii, ndaxte kaso moom benn jour rek, comme ni ko gars yi di waxee, dafa ëpp. Waaw, kaso benn jour rek ëpp na ci man. Def naa fa 5 at. Si biir 5 at yi nag, man yaakaar naa sama fans yëpp xam nañ li ma fa yóbbu woon, ñeneen ñi yëpp xam nañ ko. Mooy amoon naa ay accusation de viol, ñu accusé ma. Bon, ñi ma accusé woon sax dem nañ bu nga xamante ni am nañ ci tort, ñu ne non, dañuy dëpp di réccu ndaxte li ñu waxoon amul. Mais yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy que justice bi, il faut ñu koy réglementer, mu bañ a jaar ci gendarmerie def ay défaite wala police wala feneen. Mais il faut ñu xam ne ñun suñu gendarmerie ak suñu police dañu am doole, am doole boo xamee dañu am fulla, am fayda. Xam nga nit bu amul fulla, amoo fayda, lépp loo def rek du sotti. Mais boo amee fulla, am fayda rek, après looy def dina sotti. Moo tax nag dañu doon ay tànneef yoo xam ne depuis Bango gars yi vérifier leen, indi leen ba biir gendarmerie wu police, waratuñ liggéey liggéey boo xam ne dañ ciy xalaat, ndaxte jàpp nañ ne ñoom lu ñu def rek lu jaadu la, lu war la, ndaxte ñoom jàng nañ ko, xam nañ ko, te ay nit ñu am détermination ñoom la. Mais nag kenn du la def lenn rek nga ne ñëpp la. Kon nag gendarmerie ba ma jàppoon bokkul ak gendarmerie Sénégal, ndaxte d'ailleurs defe naa ne dossier boobu jarul woon tàppe, mais moom tàppe woon na ko ba jot ñu defeere ma ci. Yàlla def tamit ma taxaw tribunal, am nu mu demee sama digg ak juge yi, ndax nit bu meree rek mer na, mer naa. Xëy na sàmbale juge yi en tant que artiste, xaw ma sax ay kasoog yooyu, mosuma fa dem. Ah oui, mosuma dem kaso laa. Kon bu ma xëyee rek ñu yóbbu ma foofu, dinaa defee wala ma waxee noo xamante ni bokkul ak li war. Mais yooyu yëpp Yàlla jeexal na ko. Ñoom tëj nañ ma 5 at. 5 at Yàlla def na tëdd naa ko, ndax dañ ma accusé viol, le détournement des mineurs. Là biñ ma ko waxee, ñu yóbbu mineur bi fi nga xam ne mooy hôpital, ñu vérifier ko, kenn defu ko dara. Kon dossier boobu waroon naa jeex, mais malheureusement jeexul. Ñu continuer ko, ndaxte man dama taxaw tribunal devant tout le monde, ma ñàkk kersa juge yi, te juge yi ñun amuñu lu dul ñoom, ndax boo amee dëgg tey ñoom ngay yaakaar pour ñu jox la dëgg. Kon kenn ku nekk loo mer mer ak loo jaaxle jaaxle, war nga leen jox seen cër ñoom, ndax ñoom ci réew mi lañ bokk te dañuy régler réew mi. Loolu nag maa ngi ciy jégalu ba fii ma taxaw di wax, maa ngi ciy jégalu, te ñi ma nekkaloon it xam nañ ne maa ngi ciy jégalu. Yàlla def nag ma def tour bu bëri, ndax def naa Diourbel, prison wu Diourbel à un an un mois pour purger sama peine. Un an un mois boobu jeex, ma dem fi nga xamee mooy camp pénal, def fa 5 mois. Après sama appel génn, ndax dama doon bind pour ñu attewaat ma, ndax atte bu njëkk bi xëy na man d'accord ma ci daal. D'ailleurs biñ ma waatee Thiès pour atte ma appel, ñu atte ma, bon, tëj ma à 5 ans yi nga xam ne moom la ma tribunal grande instance bu Diourbel tëjoon. Cour d'appel bu Thiès confirmé ko, tëjaat ma ko, ma nekk Thiès. Thiès nag fa laa gën a yàggee, ndaxte bi ma defee Diourbel un an, dem camp pénal def fa 4 mois, dama ñëw Thiès pour appel. Mais biñ ma attee appel, dama resté foofu, ma def fa 3 ans 6 mois yoo xam ne foofu laa ko libéré, mu jeex depuis mars 2020. Defe naa ne am na at ak lu tegal, ndax ñu ngi 2021, mars 2020 daal laa jeexal quoi. En fait le 21 mars le 20 mars 2020 ci laa jeexal. Bon, loolu yëpp xëy na ña la tëj da nga am ak ñoom problème, mais ñi la yore doo am ak ñoom problème. Ñu yore ma ci kaso bi nag, yore boo xamante ni ba ñu ma toog fenn di ko nettali, ndax dañ ko tegoon ci dëgg ak fulla. Man tamit ku ma xam xam nga ma ci dëgg ak fulla. Waaw, loolu moo taxoon tey ma rencontré suma ami yi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu internet pour que nettali leen histoire, ndaxte lu bëri dama koy dégg ci kaso yi, te comme man dama fa def 5 at, am na ci loo xam ne man maa ko mën a wax pour mu leer quoi. Loolu moo tax ma ñëw tey pour wax leen. Waaw, comme question bi nga laajoon léegi tamit dinaa ci dugg, ndaxte danga ne ma kaso yi dafa am ñoo xamante ni dañuy wax ne ñu bëri dañ ciy taxaw di wax, te kaso kenn mënu ci wax te demoo fa. Yàlla nañu ci Yàlla muccal, Yàlla buñ fa demati, kuñ xam Yàlla boo fa dem, ndax foofu du barab bu nit di dem. Mais fi Yàlla di joxe lu kenn bëggul am, mu ngi koy séddalee fu kenn bëggul dem. Kon nag bu la fa Yàlla yóbboo, na nga jàpp ne su du sa yaafuus, mais sa njàmbaar la, ndax Yàlla moo la tànn pour yóbbu la fa. May defal sama gars yi fa nekk tamit, di leen wax ne rek natt bi noonu la demee. Saa bu ñëwee ñëw na, mais saa buy jeex jeex na, dina jeex, un jour Dieu viendra. Ndax kenn ku ci nekk ci ñoom Am nga xol bu rafet. May seede ci loolu ndax dañuy wax ci ñoom, xëy na Sénégalais yu bëri dañuy am doute bi mu ñaaw trop, ndax dañuy wax jeelmaan yi ay bandi ñoo fa nekk, jeelmaan yi lii ak lii, jeelmaan yi laa ak laa. Man nag tey damay taxaw en tant que jeelmaan, ma wax ci turu jeelmaan. Jeelmaan mooy am benn cere kese war koo lekk, mu def ko ci kopp, suukar ko ba mu saf, def ci soowam, woo ay juróomi copain, kenn ku nekk tibb ñaari kuddu, affaire ba jeex, xolam sedd, ndax il est solidaire. Comme ni ma koy waxee, ñoom booy wër ku solidaire ba egsi ci jeelmaan, da ngay xam ne egsi nga ci ñoom ñoo gën a solidaire ci àddina bi, donte ay bandi lañ, ndax noonu laa ko mën a waxee. Ndaxte gars yi bu ñuy def affaire bandi mooy nekk seen bopp, mais bu ñu leen jàppee ba ñu nekk prison, affaire Yàlla mooy nekk seen bopp, ndax dañuy xam ne fii Yàlla kese moo leen fi indi te moo leen fiy jëlee. Yàlla dogal nag bi ñu nekkee ci kaso bi may gis loolu, ndaxte maa fekkee nee nañ bakkan lay laaj, loolu la olof di wax. Ma gis ne jelmaan yi am nañ benn comportement boo xamante ni mbaax, booy wax mbaax rek ci ñoom la yem. Duñ amee dañuy bokk, lu ñu am dañ koy bokk, kenn ku ci nekk ak moroomam dafa jàppee moroomam comme boppam. Ñu nekk ci benn dund boo xamee dafa civilisé, civilisation boo xamee mën na indi continuité. Moo waral ngeen di toog yéen public bi ay ati ati at, du ngeen dégg benn kaso boo xamee dafa am problème. Du ngeen dégg ku yuuxu, du ngeen dégg ku grève, du ngeen dégg ku naan linjaan, du ngeen dégg dara. Fekk ñoom dañu am benn affaire bu ñu gëm, mooy suñu borom moo ñu doon nattu ci jëf yi ñu doon jëf indi ñu fii, mais comme jëf yi daf ñu fee indi, un jour dina ko jeexal, ñun ñu ñibbi suñu kër, dellu suñuy activité. Kon jaral ñu ñuy ñaaw. Jàpp naa ne jelmaan loolu la nekkee kaso. Am ci benn baat boo xamee ne daf leen topp, ndax ku xamul xamul la xaj di bawee. Ñu ne jelmaan yi, maa ngi koy wax ak tout à l'heure seen grand bi, yéen waa Baol Time, mu ne ma kaso yi am na lool, ma ne ko amul lool, ndax man j'ai vu ça. Mu ne ma kaso yi dañuy tëddante, les góor ak góor dañuy tëddante. Du xam comprendre nga les homosexuels là, góor jigéen yi dañu am ci kaso yi. Ma ne ko nag góor jigéen même bu amee fii ci biti am jàmmam ak salaamam, di naaw di def lu ko neex, ci kaso yi moom amu fa jàmm, amu fa salaam, ndax ñi ci kaso bi ñoom taluñu lool. Li ñu tal mooy nu ñuy def ba julli, jàpp, ñaan Yàlla mu génne leen fii. D'ailleurs mu nekk loo xam ne public bi dañ ciy wax lu bari. Man nag yoon la ma leeral ko, ndax def naa 5 at ci kaso bi, xam naa lan moo fay am ak lu fa dul am. Góor jigéen, képp ku koy dund ci affaire kaso, da nga koy nëbb, te boo koy nëbb tamit du sotti, ndaxte boo ko defee tey ci guddi gi, balaa bët a set nit ñi dinañ ko xam, te buñ ko xamee après le lendemain ñëpp dañ lay mere. Muy kaso yi ma jot a jaar, muy Diourbel, muy Camp Pénal, muy Thiès, amu foofu. Yeneen yi ma jaarul tamit jàpp naa ne amu fa, ndaxte tout le monde bon dañuy veiller. Ñëpp ñi nekk ci kaw ni ñi nekk ci biir néeg bi dañuy veiller, dañuy veiller pour defar seen àddina, pour defar seen njaboot bi ñu bàyyi, ndaxte la plupart dañuy wax ne ñun tëdd giñ tëdd fii neexu naqariwuñu, mais suñ njaboot yi nga xamee dañuy toog di dégg sa nijaay ou sa baay ou sa maam ou sa bàjjan mu nga kaso, loolu moo leen naqari. Loolu nag tax na ñun tamit ñu gën a góorgóorlu pour rafetal ci lu ñu mën. Ba tax na man loolu bu ko nit ñi di wax, xëy na dañ ci xamul dara, mais man mi xam foofu def fa 5 at, xam naa ne kaso amul góor jigéen. Amul góor jigéen, ça veut dire que góor jigéen bépp boo xamee taxaw nga foofu di ko jéem a def, da nga koy nëbbu, te boo ko nëbbee tamit tay ci guddi gi balaa bët a set dina feeñ, ndaxte gars yi ñu ngi foofu taal seen télé ba bët set, du ñu nelaw. Bu ñuy yeewoo ñee ngi nelaw, bu ñuy di julli ñee ngi ñaan. Kon diggante boobu jàpp naa ne nit amul fu mu fay defee leen loo xamante ni Yàlla gërëmu ko. Ndaxte li ma gën a gëm daal mooy jelmaan yi nekk ci kaso bi, li ñu gëm mooy ñoom am nañ ay défaite, am nañ ay problème, kenn lañ ci yaakaar muy seen boroom ngir mu jàppale leen ci. Ñu ngi julli ak di ñaan, ak di ñaan juge yi nga xamante ni ñoo yor seen ay documents, Yàlla wàññi seen xel ba ñu àtte leen, tëj leen ay peine, ñu tëdd peine boobu dem delluwaat seen njaboot comme man ni ma def. Ndax man avant may am un mois, 2 mois, àtte nañ ma, tëj nañ ma, xam naa ne 5 at laay tëdd. Ma yaakaar appel, dem ci appel, appel tëj ma. Mais chaque jour maa ngi xaaraat grâce, maa ngi xaar remise de peine. Yooyu yëpp day am ci kaso. Mu doon loo xam ne day dimbale détenu bi pour mu dellusiwaat ci société bi. Kon kooku mënu faa nekkee lu bon loo xamante ni day jàpp ne moom bu génnaatee ci société bi du nekkee loolu.
Loolu kaso mënu ko ko yóbbee, ndax Olof dafay wax ne ku tukki tax a ñaaw, fa nga dëkk rafetoo fa. Kon nag loolu rek laa doon wax yéen waa Baol Time pour que wax leen ne maanaam milieu carcéral bi métti na méttiwaay boo xamee foo ko takk weesu na ko, mais nag terewut gars yi ñu ngi sàlloo ak seen ngor bu nga xamee ne lépp lu ñu war a def wala lu ñu war a wax ñu ngi koy wax. Kon nag yéen bu leen ci am benn xalaat. Man nag wax dëgg Yàlla, toog fii tey di wax ci sama vie, loolu xam naa beneen émission lay doon, mais vie bi, émission bi dama ko jël rek pour détailler les détenus, li nga xam ne ñu ngi koy dund ci biir prison yi, muy métit bi, mooy milieu bi dafa xat. Kaso amul Sénégal. Xam nga lu am Sénégal mooy charge. Dañuy jàpp police wala gendarmerie déféré, ñuy jël yóbbu, ndax dañ naan suñu slogan mooy kaso du fees. Bu ñuy tegaloo sax gars yi nañ toog foofu. Loolu du yoon. Dañu tabax yeneen kaso, ndaxte defkat yi mënuñu fi ñàkk di ñëw di def, ndax am na ñoo xamee idée bi nga xam ne moo nekk seen idée mooy def, te ku def bu la police jàppee da lay yóbbu, te bu la yóbboo da lay déféré, te de kaso ba nga jëm. So boo fay doog a ñëw dañ lay napp, ndax xam nga bandi du bàyyi li ñu naan alkaati du bàyyi dóor. Est-ce que yaa ngi koy dégg? Xam nga yaa ngi dégg booy di ko wax naan alkaati du bàyyi dóor, wala déggoo lool? Waa kay, alkaati du bàyyi dóor, bandi du bàyyi bandi. Man le premier jour, defe naa c'était en 2014, ma dem kaso, dañ ma muur sër nii, muur ma, di commencé di dóor sama ŋaam yi, di def nii, naan ma ay naa di wax. Ma ne leen xam nga mu bañ xamee ne nag dindi naa muuraay bi, dama nar a indi xeex. Benn waay moo daw ba ci man, mu ne ma noo gaañ tàpp tàppal sama mbagg, ne ma noo ñii dañoo xamul rek, booy dañuy kaf ak yow, ndax xam na ne mer naa quoi. En fait le temps may mer pour déclencher, moom mu defal ma ne leen eh yéen xanaa xamu leen ne kii ancien la, affaire yooyu xam nga, ndax moom sama xarit la, xam na ma. Loolu 2014 la, boobu amoon problème. 2015, ci 2015 mooy 5 ans yi ma lay nettali nii, dafa am benn femme bu ma amaloon problème, mu yóbbu ma police. En fait ñu déféré ma pour 5 jours. La 5 jours boobu ba ma rentré ci laa dund loolu ma lay wax. Ma lay wax ne kaso booy dugg dañ lay napp, loolu affaire bandi la, mais du nit ñëpp ñoo bëgg a doon bandi. Boo ko doonee tamit ci nekk ci biir néeg bi, dina am ñoo xam ne bëgguñoo doon bandi, dañ lay arrêté ne la bàyyi li ngay def, ndax ñoom julli ak jàpp mooy ñi nga xamee dañuy arrêté les homosexuels, ndax ñoom fi ñuy jullee ak fi ñuy jàppe bëgguñu lool am fa. Buñ ko xawee xel mati rek, bu ñu xëyee dañuy wax. Kon moo taxoon ma lay fàttali ne la les homosexuels firi wuñ ci biir kaso yi comme ni ko nit ñi jàppee, jàpp ne ñi nekk ci kaso yi amuñu jigéen buñ tëddee, ñoom góor ñi ñooy tëddante. Non, non, demeewul noonu, kenn du tëdd ak moroomam foofu.